Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, man Thierno Matar Socé maa leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen ñaanal tey sàkku ñaan ci yéen, di leen bisimilah ci aaday démb ak tey, di ñaanal nag suma baay Ablaye Samba Sakho Dieng, suma baay Ali Socé ak suma baay Momar Socé, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Képp koo xam ne kii déglu nga programme bi itam nag, yéen bokk jullit yi, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal leen Yàlla xare leen àjjana. Ñu leen a gërëm ci taara bu neex boobu noonu nga xam ne moom lañ xalamaloon wala moom lañ jagleloon góor gu baax boobu noonu, muy Cheikh Omar Foutiyou, Cheikh Omar Tall, di borom xam-xam, di xawsum xayaas, di borom jamono, nekkoon koo xam ne kii nii liggéeyal na Yàlla liggéey bu rëy ci biir àdduna, waaye ku Yàlla may loon moom itam. Cheikh Omar Foutiyou Saydou Mao nekkoon jàmbaar, comme ni ma leen ko waxee woon, bi nga xamee ne demoon na aji Màkka, ni mu jëflante woon ak waa Màkka, waxoon naa leen lim defoon bi mu demee Medinatu Munawwar, ni mu def ba jot ci wirde salaatul fatiha. Cheikh Omar Fouti waxoon naa leen ne am na jinne joo xam ne ji moom la tasetoon ci Màkkatal Mukarram, ci Kaaba ga la taseeg moom, mu feeñu ko. Jinne jooju nekkoon jinne joo xam ne jii nii mu ne Kombo Gunjur la jóge woon ca Gambia. Jinne jooju nag noon ko bala ngay fetal jaar na nga fexe ba ñëw Gunjur. Loolu moo ko indi woon ci sowu jant, ba jaaroon na ci dëkk bu ñuy wax dëkk ay mbokkam yu nekk Kabakoto. Jaar na fa, daje na fa ak ay borom xam-xam, ay borom wàlliyu, ndax wàlliyu muy Sambu Maane Tambadu ca Palangaar ak Maba Joxu, fa la leen joxe jaar. Xam naa waxtaan boobu dinaa ci ñëw. Jinne jooju mu waroon a fekki nag Kombo Gunjur, ne nañ boo demee Gunjur ci jumaa ja, jublu ci géej gi, boo xoolee di nga gis benn xeer wu mag ci géej gi. Xeer woowu nag ñu ne ca ronam jumaa ju mag moo fa nekk, jumaay jinne yi. Jinne nag ñaareel seen màkkaan danay nekk ci garab. Léegi-léeg nga gis, ndax jinne dinay nekk ci guy, jinne dinay nekk ci daqaar ak xay wala boo garab yu mag yu bari. Waaye jinne nag seen dëkk yu mag yi ñaareel, dëkk jinne yu mag yi ñaareel ci biir ndox la nekk. Kon buñ ne jumaay jinne yi ñu ngi ci ron xeer woowu noonu, nit mën na koy gëm. Dem nag ci géej gi, nuur ci biir géej gi taxul nga gis seen dëkk, seen màkkaan. Comme nim ñu umpee ci jéeri ji, noonu la ñu umpee ci géej gi. Cheikh Omar Foutiyou nag, bi nga xamee ne jógee na aji na Màkka ba ñëwaat, bi mu ñëwee fekk balaa moo dem, xam nga waxoon na leen ne dafa am ñetti sas yu mu war a def. Ñetti sas yi mooy ban? Dafa waroon a aji Màkka, dafa waroon a fetal jumaa yi, dafa waroon a tabax jumaa yi 70 sàpp, te dafa war a fetal jihaar. Waxoon na leen ne leen jihaaram ji nag ñoragut. Li tax ñoragut mooy dafa am ñaari buur yoo xam ne ñu ngi nekk penku, Warul leen faa fekk, seen doom yi la fa war a fekk. Léegi nag mu ne seen doom yooyu noonu, seen buur yooyu noonu, kenn ku ci nekk dese nga benn at. Boo gaañoo, boo génnee àdduna, sa doom falu, bu faloo ci atam wu njëkk wala ko fa fekk, muy 2 at. Xam naa suma yoon bale, suma programme bale tuddoon naa 3 at, waaye jumte la, ndax jumte doomu aadama, doomu aadama matut. Looloo tax lépp lu ma ci wax itam te muy jumte rek, ngeen jéggal ma, xam ne xelam doomu aadama la. Waaye ci man li ma jàng, li nga xam ne moom la ñu wax mooy 2 at la. Ñaari buur yooyu nga xam ne warul leen faa fekk, mooy Mamadi Kanjang ca Kuñunkaari war ko faa fekk, da Mansa Mamadou ca Kuñunkaari war ko faa fekk, doom ji Mamadi Kanjang la fa war a fekk. Garam bi ji ca Karta war ko faa fekk, Garamba Siré doom ji la fa war a fekk. Ñooñu kenn ku ci nekk dese na benn at, sa doom su faloo ca atam bu njëkk ba la ko fa war a fekk. Léegi nag Cheikh Omar Tall nag war a jóg pour dem tàggu ji waa Fuuta ci jumaam ji nga xam ne moom la bëgg a tabax. Dëkk bi nga xam ne moom la njëkk a dem nag mooy Oré Fondé. Oré Fondé nag moom itam amoon ay borom xam-xam yu fa nekkoon, ndaxte am na góor gu ñuy wax Almaami Abdou, wàlliyu la. Amoon nañ beneen wàlliyu bu fa nekkoon ci dëkk ba. Almaami Abdou nag moo daan jiite, dem ba léegi màgget, doom ji Amadou di jiite. Cheikh Omar Foutiyou Saoudou Maaw nekk koo xam ne kii jàmbaar la woon, borom xam-xam la woon, ku liggéeyal Yàlla la, waaye ku Yàlla may la woon. Cheikh Omar Foutiyou danañ xawsum xayaas la. Fukki wàlliyu ak ñaar seen xam-xam mooy xam-xamu benn xutbu samaan. Ñu ne fukki xutbu samaan ak ñaar seen xam-xam mooy xam-xamu benn xawsum xayaas. Xawsum xayaas ak jamono ju nekk benn lay nekk ci jamono. Cheikh Omar Foutiyou nag xawsum xayaas la woon. Xawsum xayaas bu jógee ci dëkk jëm ci dëkk, bu génnee dëkk ba mu jógee, takk ndeeram bi dina wër dëkk ba nga xam ne fa la jëm. Takk ndeeram bi dina ko wër ba képp koo xam ne kii nii am nga xam-xam ci dëkk bi rek, di nga xam ne borom jamono ngi ñëw ci dëkk bi. Tax na bi nga xam ne Cheikh Omar Fouti bi nga xam ne jógee na àlluwaar nag jëm Oré Fondé, ba mu xëyee ca suba, Almaami Abdou yëg na ne Cheikh Omar Fouti dina fi ñëw, muy bési àjjuma. Mu dal di oo Amadou doom ja, na ko: "Amadou." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Tey de Cheikh Omar Foutiyou dina fi ñëw, Cheikh Omar Tall dina fi ñëw, te fii laay jullee àjjuma. Dama bëggoon nag bu ñëwee na nga fexe ba nga bàyyee ko minbar bi mu jiite la." Amadou na ko: "Pour Cheikh Omar Foutiyou jiite ma?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Déedéet bàyyi, man du ma def loolu." Mu ne ko: "Ah, lan moo tax?" Mu ne ko: "Cheikh Omar Foutiyou suma rakk la, ca daara baayam ji laa nekkoon. Yaayam moo doon suma yaay taalibe, man maa ko daan taxanal. Buñ demaan ci àll bi, man maa daan taxanal Cheikh Omar Foutiyou matt jox ko. Tey mu ñëw fii nii, nga ne moom na ma jiite te man may magam." Mu ne ko: "Cheikh Omar Foutiyou," mu ne ko, "Cheikh Omar Foutiyou yaa ko mag de, dëgg la." Mu ne ko: "Waaye du sa morom de." Mu ne ko: "Bàyyi loolu, man duma ko mën a def, ndax yow jiite nga Oré Fondé 40 at, kenn mu sa taxaw ci sa kanam. Man ma ñëw jiite Oré Fondé daaw, ren kii ñëw fii nii nga ne na taxaw ci suma kanam te di suma rakk, du ma ko nangu." Amadou na ko: "Cheikh Omar Fouti xaju sa gannaaw de." Léegi nag Jamono jooju am na wàlli boo xam ne moom itam mu ngi Oréfondé, dal di ñëw nag, yëg na waxtaan wi nga xam ne Amadou moom lay waxtaan ak baayam. Bi mu ñëwee fekk leen ci néegi Almaami Abdou, dal di nuyuwante ñoom. Mu dal di ne Amadou, sa baay lim la wax dëgg la de. Mu ne ko Cheikh Omar Fouti xajut sa gannaaw. Mu ne ko bu ñëwee, mu ne ko ah, mu ne ko na nga ko bàyyee man minbar mu jiite la. Mu ne ko Cheikh Omar Fouti xajut sa gannaaw de. Mu ne ko Cheikh Omar Fouti, mu ne ko ah, mu ne ko gis nga man mii wax nii, mu ne ko man maa man sa baay. Mu ne ko atam géej ak bajar gi suñ gannaaw, man maa tëtëb géej gi naan ko ba ndox mi jeex tak, jën yi di fatt fatt, waa Fuuta yëpp ñëw di for ci jën yi, ñu for ba doyal, ma delloowaat ndox bi nam meloon ba ma koy def ci sa kanam baay la. Man maa man sa baay, waaye Cheikh Omar Fouti moo man, du sa morom, xajut sa gannaaw. Bi nga xamee loolu am na, mu ne ko ci sa Cheikh Omar Fouti, mu ne ah, mu ne ko moom sobe daf ko ragal, moom dafa bañ sobe, waaye sobe daf ko ragal. Te Cheikh Omar Fouti xajut sa gannaaw, bul ko nangu. Fi ñuy waxee noonu bay pare rek, Cheikh Omar Fouti daal di nuyoo. Ba xamee ne ñëw na nuyoo, Amadou dal di jóg nag dem ci néegam. Mu ne léegi Cheikh Omar Foutiyou daal, nit ñi dinañu wax ne moom bëggul sobe, waaye sobe daf ko ragal. Loolu daal dinaa ko katte, moom dina ko katte. Mu ne dina katte ndax Amadou li ñu wax, Cheikh Omar Foutiyou li ñu wax noonu ne sobe daf ko ragal, dina ko katte ndax dëgg la am déet. Cheikh Omar Foutiyou daal, Amadou daal di dem jël benn meew wala boog soow boo xam ne dañ ko yëngu ees rek, mu dal di ko ñëw indi ko. Bi mu ko indee dal ci def lem ba mu saf sukur, ba mu saf, mu dal di ko sotti ci benn leket, dal di oo benn xaj. Bi mu ooyee xaj bi ba xaj bi ñëw, mu jox ko soow mi. Xaj bi lekk lekk ba mu yàgg, mu dàq xaj bi, dal di defar soow bi ba mu baax, dal di ci def karaw, dal di ko dëpp nag, jël benn mbattu teg ci kawam. Léegi mu ne day katte Cheikh Omar Foutiyou ndax moom sobe daf ko ragal. Léegi nag fi nga xam ne fa la ko teg, mu ngi am beneen néegam, maanaam salle ak cabinet. Mu jël cabinet bi dal di ko dugal nag, mu dal di ko dugal taalibeem bi nga xam ne moo dàqaa bind ci taalibe yi. Mu ne ko su Cheikh Omar Foutiyou ñëwee dinaa waxtaan ak moom. Su ma waxtaanee ak moom, lu mu wax rek gaawal bind ko. Dina am lu ma koy laaj, su ma ko laajee lu mu wax rek nga gaaw bind ko. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, baax na. Mu daal di dugal taalibe bi ci biir néeg bi, dal di ñëw ne Cheikh Omar Foutiyou, kaa ñu dem nga ndewoo ji. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, baax na. Mu dal di ànd ak moom. Bi mu àndee ak moom nag, ñu dal di dem nag ci néeg Amadou. Mu dal di ko tegal këll bi. Léegi dal di ko fa bàyyi na ko léegi mun ngaa lekk, mun ngaa ndéewoo. Moom mu dal di dem. Bi nga xamee ne dem na, Cheikh Omar Foutiyou toog, Amadou toog ba yaakaar ne léegi fi nekk Cheikh Omar Foutiyou war naay pare. Mu dal di ñëw nuyu wante, mu ne ko Cheikh Omar Foutiyou, mu ne ko naam, mu ne ko ah, mu xool leket gi, xool mbàtt bi, taxul soow, taxul deful dara. Mu ne Cheikh Omar Foutiyou, ah, yow ndeewoo loo di? Mu ne ko waaw, baax na, dama suur. Mu ne ko danga suur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa bëgguloo soow? Mu ne ko ah kay, bëgg naa soow wallaay. Mu ne ko waaye yow mbàtt bi sax laalu ci, laalu soow sax, xanaa yow da nga mosu sax? Mu ne ko déedéet, dama suur. Mu ne ko Amadou, mu ne ko naam. Mu ne ko yow daal Cheikh Omar Foutiyou, mu ne ko naam. Mu ne ko yow man sa mag laa, yow ci sa daara baay ji laa nekkoon, sa yaay moo doon suma ndey taalibe. Mbaadu fi nga demoon bañ bugg laa defal poson moo tax nga yaakaar ne man suma soow bi dinaa ci def dara.
Mu ne ko man sa mag laa, du ma la defal, du ma la def lu bon. Mu toog ba mu yàgg, Cheikh Omar Fouti ne ko Amadou, mu ne ko naam, mu ne ko bëgg naa soow lool, mu ne ko bëgg naa soow trop, mu ne ko ah, mu ne ko waaye sa soow bii bëgguma ko. Mu ne ko ah, lan moo tax, lan moo waral loolu? Mu ne ko sa soow bi xaja ko laal, te bi xew xaj bi di laaj yaa ngi koy gis. Amadou ne ko déedéet, loolu amul, soow bi man maa ngi ko dañ ko yëngu ees nii, soow bu njëng ees nii, ma defar ko moom li fa nga ne xaja ko laal, loolu nan la mën a nekkee? Cheikh Omar Fouti naan da ko ndax da nga ko weddi. Mu ne ko waaye loolu dafa amul. Mu ne ko ah, mu ne ko dippil leket bi, dippil këll bi. Amadou dal di dippi këll bi. Bi mu tippee këll bi, xaj bi laaloon ci biir soow bi dafa baw ci biir leket gi ba leket gi toj, dafa baw ci leket gi ba leket gi toj, soow mi tuuru. Amadou, Cheikh Omar Fouti na ko lii laa bañoon. Mu ne ko man bëgguma sobe, waaye sobe daf ma ragal, dama bañoon a tilimal sa néeg bi. Man xam naa ne suba dippi yoon leket gi soow bi du nangu ma laal, dama bañoon a tilimal sa néeg bi rek. Léegi Amadou na ko waaye léegi fi nekk de baal ma ak jéggal ma. Mu ne ko jéggal naa la. Mu ne ko waa Cheikh Omar, mu ne ko daam, mu ne ko dégg naa ne dafa am wirde woo xam ne wii yaa ngi ko jëlee woon Màkka. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, wirde woowu naka la demee, ana baat yi naka la demee? Cheikh Omar Fouti na ko Amadou, mu ne ko naam, mu ne ko bul sonnal sa bopp. Mu ne ko taalibe bi nga dugal ci sa biir néeg bii pour ne man lu ma wax nga bind ko. Mu ne ko soo eboo nga génnee taalibe balaa ko ñaq wee rey, man duma fi wax looy bind. Mu ne ko man wirde salaatul fatiha amee ma ko noonu, man balaa ma ko am dama ko ñaq. Mu ne ko toog naa 4 weer ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wirda pour jot wirda salaatul fatiha. Mu ne ko yow nag nga bëgg a ñëw ne danga koy sàcc suma loxo. Mu ne ko wirda salaatul fatiha dañ ko amee noonu, man dama ko amee noonu. Mu ne ko boo bëggee wirda salaatul fatiha, mu ne ko da ngay sukk ci suma ron ma may la ko, gannaaw loolu loo ci jot. Amadou ne ko yow da nga bëgg a nekk suma sëriñ rek, waaye mënoo nekk suma sëriñ. Mu ne ko mënoo nekk suma sëriñ, man sa mag laa. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ko waa baax na. Cheikh Omar Fouti dal di jóg nag dem ci néegi Almaami Abdou. Bi mu demee nuyuwante Almaami Abdou, na ko bàyyi, mu ne ko naa, mu ne ko ah, mu ne ko Amadou de mu ma bugg a fontoo de. Mu ne ko Amadou, mu ne ko ah, mu ne ko soo oytuwul dina ma fontoo ba lakk boppam. Man du ma moroom, moom rekk la ma jàppee te man du ma moroom. Mu ne ko Amadou daf la xamut moo tax. Mu ne ko waaye man mii bàyyam te xam la du ma la fontoo, man mii bàyyam te xam la du ma la fontoo. Mu ne ko danga may jéggal, danga koy jéggal rek. Léegi biñ toogee nag ba nga xam ne waxtu jumaa jot na, Cheikh Omar Fouti dal di jóg nag dem ci jumaa ja. Bi mu demee dal di toog nag ci sàppa su njëkk si. Léegi ñuy xaar nag Amadou. Bi ñuy xaar Amadou, baayam Almaami Abdou dal di ko ooyaat. Bi mu ko ooyee mu ne ko Cheikh Omar Fouti dem na ci jumaa ja. Mu ne ko waaye boo demee bu ko jiite de, xaju sa gannaaw. Mu ne ko li ma la wax dégg ko nag, boo demee bu ko jiite. Bi nga xamee ne loolu am na, Amadou dal di ñëw. Bi ñëwee jaar ci bunt bi nga xam ne fi la élément di jaar, ñëw ci taxaw, ñu dal di nodd. Biñ noddee ba pare, Amadou dal di xutba. Bi mu xutbayee ba pare nag, ñu dal di taxawal julli.
Amadou ñëw taxaw ci bunti, ci kanami minbar bi fi Cheikh Omar Fouti taxaw. Mu ne ko Cheikh Omar, mu ne ko kaay nga jiite. Cheikh Omar Fouti na ko jéggal naa la. Bi mu ko nee Cheikh Omar Fouti, bi mu ko nee jéggal naa la rek, ala Amadou dal di jàllabe ko rek kabar. Cheikh Omar Fouti xam na ne lii Amadou wax eggut ci xolam bi. Ñaareel booy may nit, di ko wax ay yoon, kaay nga jiite, mu ne la jéggal naa la. Nga ne ko waaye kaay jiite, ñëwal, ñëwal nga jiite rek, mu ne la jéggal naa la. Boo ko defee ba muy ñetti yoon, mu ne la jéggal naa la, nga xam ne jéggal na la. Waaye Amadou benn yoon la ko def rek. Cheikh Omar Foutiyou Sawidu Maaw jàmbaar la, borom xam-xam la, xasum xaalis la. Bi nga xamee loolu am na, Cheikh Amadou dal di jiite nag. Bi nga xamee ne waa ji liqaam na ba pare rek, mu dal di kabar. Bi mu kabaree na Allah, bi mu ne Allah rek, Cheikh Omar Foutiyou dal di rocci xam-xamam bi nekkoon ci boppam bi yépp, def ko ci sirax borom këri baayam bi. Amadou akbar pour wàccee loxoom bi sax mënatu, xamatu. Mu dal di ekkati loxoom bi rek ne yang. Mu dal di ekkati loxoom bi rek ne yang. Waa Oréfondé yépp a ngi topp ci gannaawam di déglu. Kenn xamul nooy def. Almaami Abdou fa mu nekk ca kër ga yëg na ne, yëg na li xew ci jumaa ji. Mu dal di jël dokkom bi, dal di sukkootu nag, di sukkootu, di sukkootu, ñëw ba ci fi nga xam ne fi la imaam bi di jaaree, mu jaar ci bunti gannaaw bi, ñëw egsi. Bi mu ñëwee dal di jël Amadou xëcc ko ci gannaaw, jël Cheikh Omar Fouti xëcc ko ci kanam. Cheikh Omar Fouti dal di kabar ne Allah akbar. Ñu topp ci kawam, mu dal di leen jiite ñoom ñëpp. Waaye Amadou mu ngi mel ni muuma, ndaxte ñaareel am na baat yu bari ci xeet wu nekk, baat am na ci baat yu bari yoo xam ne mu ngi ci Alquran. Léegi baat yooyu sax réer na ko. Bi nga xamee ne loolu am na, bi nga xamee ne julli nañ ba pare, Cheikh Omar Fouti dal di jóg nag delluwaat ci kër Almaami Abdou, ci néeg Almaami Abdou. Bi nga xamee delluwaat na ci moom, léegi nag waa Alwaar dal di dajaloo nag, ñu dal di ne léegi fi nekk yi daal nañ dem ñu ñaan Cheikh Omar Fouti. Ànd ak Amadou jënd guru jéggulu ko. Bi nga xamee loolu am na, waa Alwaar, kilifaal Alwaar yëpp dal di dajaloo nag, jënd guru bu bari, ñëw nag ci néegi Almaami Abdou, fekk fa Cheikh Omar Fouti. Mu ngi ànd ak, ñu ànd ak Amadou nag, ñëw dal di toog nag sukk ci ronam, dal di ko ñaan na ko léegi dañoo bëgg daal nga jéggal ñu. Bul topp sa sago. Mu ne ko bul topp sa mer, dañ lay ñaan nga jéggal Amadou, ndax lii mu def ñun ñëpp yëg nañ ko, waaye dañoo ñaan pour nga jéggal ko rek, nga delloowaat ko xam-xamam. Mu ne leen Amadou daf ma bëgg a fontoo, te am na nu ma fontoo dina lakk boppam. Waaye mu ne leen, mu ne Amadou, ndax yow nangu nga ne man duma sa morom de? Amadou yëngal bopp bi na ko waaw. Mu ne ko yow ndax nangu nga pour man doon sa sëriñ? Cheikh Omar, Amadou dal di yëngal boppam bi ne waaw. Mu dal di ne waa Oréfondé, Cheikh Omar Foutiyou da, Amadou xam-xamam bi yëpp maa ngi ko def ci sirax borom bopp kër yi baayam bi. Dem leen ngeen jàpp sirax gi, ngeen rendi ko, toj bopp bi, yuur gi ngeen jox ko ko mu naan ko, mu lekk ko ci xaaraan bi. Bu sirax gi réeree mu ñàkk xam-xamam. Boo leen toggee bopp bi mu ñàkk xam-xamam. Nit ñi dal di daw riit, dal di jàpp sirax borom këram gi, sirax borom kër gi dal di ko rey, toj bopp bi, jox yi Amadou yuur gi mu lekk ko ci xaaraan bi. Xam-xamam bi delluwaat ci dënnam bi ba fees del. Bi Nga xamee loolu am na, Cheikh Omar Foutiyou Sawidu Maamu du seen morom. Léegi nag waa Oréfondé na léegi fi nekk nii Cheikh Omar Foutiyou lim def gàcce la gu rëy koo xam ne gii nii lim def biir Oréfondé gàcce la, te bu demee àlluwaat di ko fa nettali dinañu ko yebee. Te Oréfondé nekkoon dëkk boo xam ne am bariwoon na ay borom xam-xam. Comme ni ma leen waxoon, am na ñaari wàll yooyu, Amadou ak beneen wàll bi nekk ci dëkk bi. Waaye Oréfondé nekkoon nañ dëkk boo xam ne bii nii suñ bindaan saafara, am na seen saafara yoo xam ne suñ ko bindaan mu tuuru, boo ko jéggee rek di nga sëlmaxa, boo ko jéggee di sëlmaxa. Léegi nag ñu ne nañoo fexeel naka la ñoo def ba fexeel Cheikh Omar Foutiyou. Ñu ne nag dañooy fexe pour rey ko, su ko defee du delluwaat sax alwaar, ndax su demee àlluwaat su ko nettalee dinañu ko yebe. Léegi nag ñu ne ni léegi ñu xalaat ne dañu gas pax, ñu daal di dem ci penc mi xas gas fa pax mu rëy, di ko wàq di jox xale yi ñu koy tuur ci dëkk ba, ci biir dëkk ba. Ñu gas ko ba mu xóot, ñu daal di jël ay gattax lal gàll ko ci pax mi, dal di jël basang lal ci, jël sajaada lal ci, jël téere alxuraan teg ci kawam, dal di jël nag ay toogu yu bari wërale ko fi pax mi toll. Léegi nag ñu dal di yónni nag Amadou. Bi nga xamee ne yónni nañ ko, ne ko demal nga ool ñu Cheikh Omar Foutiyou, boo demee nga ne ko waa dëkk bi dañ la soxla. Amadou dal di ñëw fekk Cheikh Omar Foutiyou ci kër baayam, ci néeg baayam. Mu dal ne ko waa dëkk bi de ñu ne dañ la soxla, dañ bëggoon a waxtaan ak yow. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ko waa baax na, nañ dem. Mu dal di jóg nag. Léegi nag ñoom tam bind nañ benn saafara yooyu ci seen saafara yooyu, saafara bu nga xam ne bii nii dañ ko def ci gamb, dal di gas nag ci digg yoon bi, fa lañ gas suul fa gamb ba. Parce que Cheikh Omar Foutiyou bu daan dox ci digg yoon lay jaar, du jaar ci pegg bi, ndax bañ sobe rek loo tax ci digg yoon bi la daan jaar. Léegi nag ñu xam loolu, gas ko nag, gas gamb bi def ko ci digg yoon bi. Léegi nag Cheikh Omar Foutiyou mu ngi ànd ak Amadou, moom mu ngi jaar ci digg yoon bi, Amadou ko leer, ñu ànd di dem. Ñuy dem ba toll fi nga xam ne fi la gamb bi toll woon, mu dal dina Amadou, mu ne ko naam, mu ne ko wàqil ma fii. Mu ne ko Cheikh Omar, fii dara nekku fi. Mu ne ko ah kay, dara fi, wàqi ko. Mu ne ko fii dara nekku fi. Mu ne ko ah kay, dara fi, wàqil ma. Mu dal di ko wàqi, gis boppi gamb. Mu ne ko loolu gamb la, génne ko. Mu dal di ko wàqi, génne ko. Mu dal dina Amadou, gis nga gamb bii? Mu ne ko ah. Mu ne ko waa nit ñi ca pénc ma ñoo ko bind suul ko fii, ne ñaman su ma ñëwee, su ma ko jéggee dinaa gumbo ba duma xam lañ def ci pénc ma. Mu dal di sànji gamb bi, dal di naan ko, naan saafara si ba mu jeex takk. Mu ne ko ñii, mu ne dinaa naan seen saafara si, saafara si ñu yaakaar ne su ma ko jéggee dinaa ko gumbo, dinaa gumbo, dinaa ko naan bañ xam ne ñoom seen bind mënu maa jàpp. Amadou fi mu taxaw mu ngi lox di parpari. Cheikh Omar Foutiyou Sawidu Maaw du seen morom. Bi nga xamee loolu am na, mu dal di ñëw nag. Bi mu ñëwee ba ci penc mi, dal di taxaw nag nuyuwante waa kilifa Oréfondé. Da di leen laaj ne leen ndax yéen a ma oon? Ñu ne ko waa ñun ñoo la oon. Ñun de dañ la oon ndax yow sa xam-xam daf ñu doy, sa xam-xam doy nañu lool. Léegi nag ñu bëggoon pour nga ñëw nga jàngal ñu, waareel ñu, jàngal ñu alxuraan, waareel ñu, ndax sa xam-xam doy nañu, ndax bëgguñ nga dem.
Sa xam-xam doy nañu lool, bëgguñ nga dem. Dañ waxee ba pare, Cheikh Omar Foutiyou na leen: waaw, yéen seen pax mii ngeen suul ci, ngeen gas ci digg pénc mi, suul leen ko balaa ci seen doom yee daanu. Yéen ngeen ne da ngeen a jël, da ngeen a gas fii nii pour man ma toog fii ngeen suul ma. Mu ne leen man suma yaay Adama jurut doom ju ñuy suul ci pénc. Mu ne ko dinaa leen wax lu ma leen bëgg noon a wax. Dinaa leen wax lu ma leen bëgg doon a wax. Mu ne leen man, mu ne ko, mu ne leen man, mu ne suma doomi Fuuta du gis suma bàmmeel. Doomi Fuuta du gis suma bàmmeel. Astuma laa yéen nag ngeen bugg a, ngeen ne da ngeen may suul ci digg penc mi fii. Mu ne ko suul leen seen pax mi balaa ci seen doom yi gaañu. Man suma yaay Adama jurut doom juy ñuy suul ci penc. Dal di wëlbatiku nag jox leen gannaaw, delluwaat. Bi nga xamee ne dellu na nag, dem jaar ci Almaami Abdou, na ko bàyyi, mu ne ko naam, mu ne ko man maa ngi ñibbi, damay dellu. Mu ne ko waa penc ma day dañ gasoon pax ci digg penc bi, ñu ne fa lañ ma bëgg a suul, ñu ne dañ ma bëgg a rey, foofu lañ ma bëgg a suul, waaye seen pexe mi sottiwul. Amadou na ko, Almaami Abdou na ko dey dama bëgg nga jéggal ma, ñoom ñoo la xamul de, waaye man xam naa la, man mi nga xam ne maa leen, maay seen elimaan, jiite fi 40 at, xam naa, man xam naa la, ñoom ñoo la xamul, waaye dama leen ñaan nga jéggal leen rek. Bi nga xamee loolu am na, Cheikh Omar Foutiyou noonu la jógee nag, dal di delluwaat Alwaar. Bi mu delluwaatee Alwaar nag, dal di jéem a waaj nag pour delluwaat, pour jógaat beneen yoon pour seetiwaat ku ñuy wax Cerno Omar Diallo ca Labe. Waaye nag yéen mbokk yi, dinaa emale programme bi fii tey ba beneen samedi bu soobee Yàlla, ma ñëw continuer waxtaan bi. Di leen gërëm, di leen ñaanal tey sàkku ñaan ci yéen. Di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.